Bismillahi rahmaani rahim. Xaala seydina imaamillahi mahdil muntazar alayhi salaatu wasalaam: wa amrukum aydan bi an tata'allafu wa tataawanu wa tatazaawaru wa tatashaawaru wa tataxaabu fillahi wa rasulihi fi kulli waxtin wa shaatin, watruku dunya waraakum wala tajcaluha amaamakum li annaha taxurru man axasaha baxtatan. Mbokk yi, sunub sang tey sangub mbindeef yépp, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na: wa amurukum, maa ngi leen di digal, aydan niki noonu, bi an tataallafu, ci ngeen tàppo. Seydina Limaamu nee na bu dara tax ñuy dawante, mais nañu tàppoo. Wa tataawanu, Seydina Limaamu nee na nañuy dimbalante, nañuy dimbalante. Wa tatazaawaru, Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam nee na nañuy nemmeekonte, maanaam di ziyaarante. Waaye wa tatashaawaru, Baay Laay alayhi salaam nee na nañuy diisoo ci lépp loo xamante ni am na. Wa tataxaabu, Baay Laay alayhi salaam nee na nag nañu bëggante fillaahi, te Yàlla rek tax, wa rasulihi, ak yonentaam, fi kulli waxtin, ci bépp waxtu, wa saatin, ak bépp jamono. Mbokk yi, dafa am juróomi mbir yi ñu Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam woo. Moo nekk juróomi mbir yoo xamante ni lu jamono metti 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 metti, buñ ci nekkee te jëfe ko, wallahi mettit wa dana woyof. Waaye lu àddina neex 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 neex, juróomi mbir yi bu nekkul ci ñun, sunu àdduna boobu maanaam du jag. Seydina Limaamu nag Yàlla da kay yónni ngir muy solution àdduna. Tey àddunaa ngi toj, ñii ñi ngi wax ci wàllu guerre yi, ñii ñi ngi wax ci wàllu ndóol gi, ñii di wax ci wàllu xiif gi, ñii di wax ci njëg yu yokk yi, ñii di wax ci wàllu agression yi. Foo làmb rek man nga ni doxatul, te ay crise nga fay fekk. Waaye crise yooyu lu mu bari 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 bari, lu mu metti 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 metti, wallahi juróomi mbir yi ñu Seydina Limaam alayhi salaatu salaam digal, buñ ko defee dina woyof lool lool lool. Olof Njaay nag day faral di wax ni nit nit mooy garabam. Àdduna mënoo bari la bari la bari la ba doo soxla nit ñi, waaye mënoo ñàkk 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 ba doo soxla nit ñi. Kon nit mënta dem sans nit ki. Mbokk yi, Seydina Limaamu nag lim nu njëkk a digal mooy tàppoo. Lan mooy tax ñuy tàppoo? Mooy dañuy raxas suñuy xol te yaatal suñuy dënn, xajoo ñépp. Ku ñëw rek ñu accepté la, waaye xajoo ñi, xajoo woo ñii. Yow kat loolu boo ko dee def rek, xoolaatal sa bopp te xam ni feebar nga. Am na ñoo xamante ni antanul kenn, te Seydina Laay mu baax mi day faral di wax ni koo xamante ni antanul kenn, lu ko Yàllay doyee, te lu ama am solo la. Kon nanu yaatal xol yi, nu yaatal dënn yi, raxas xol yi, xajoo ñépp. Bu ñu xool ki am ak ki ñàkk, waaye nanu xajoo ñépp. Loolu la nu Seydina Limaam alayhi salaatu salaam digal. Baay Laay alayhi salaam ni wa tataawanu, nañuy dimbalante. Dimbalante nag nekkul seen nu neexe. Yàlla dafa ni woon wa taawanu alal birri wa taqwa. Yàlla ne woon na gaa yi dee leen dimbalante ci mbaax ak li nga xamante ni mooy ragal Yàlla. Waaye tey boo dee xool, ñi am ñooy dimbalante seen biir, ñi ñàkk nag ñu seetaan leen. Kon nañuy dimbalante ci xalaat, xalaat boo xam ni baax na kat, boo ko xee sa morom mu réussir, wax ka. Waaye gaa yi nañuy dimbalante ci def lu baax. Képp kuy def lu baax nan la encouragé, kon ñi ngi lay dimbali. Waaye Yàlla dafa am buñ mu tere de, nee na wala taawanu ani sharri wal udwaan. Yàlla nee na bu ñu dimbalante ci mbon akub noonoo. Tey nag da ngay gis ko xuloog nit, kooku dem xuloog ka muy xulool, looloo xew.
Da ngay gis defkatu bàkkaar bu mag ñu ñëw di ko encourager ak di ko xamal ni yow kat lii ngay def neex nañu. Looloo xew ci jamono. Seydina Limaamu ni wa tatazaawaru, Baay Laay nee na nani nemmee konte dara xew, yow nga ni ah kon lii xewoon na fi, te la xew yow kooku nim la jege nga bàyyi ko fi dem di seeti ñeneen ñu naan moom day ak am yitte, te sax say mbokk mënoo fa dara, say mbokk jéemoo fa dara, xoolaatal sa bopp, feebar nga. Kon na ni nemmee konte di xool sunuy mbokk lu ñu manqué ñu leen di dimbali. Kon loolu lu am solo la. Ku ci am mbokk bu feebar gaa yi nemmeeku ko, ku ci daan gis nit gisatoo ko nemmeeku ko. Kon nag am na ñoo xamante ni ngeen baal ma ci wax bi, dañu égoïste, ñoom considéré wuñu yenn nit ñi seeni nit. Maanaam am na ñoo xamante ni am na nit yoo xamante ni dañu leen topp te Yàlla rek tax, foo tourné gis leen ñu ànd ak ñoom, mais ñoom loolu delloowuñ leen ko, nawloowuñ leen, seen yoon nekkul ci ñoom. Gaa yi koo gëj a gis ko mu manti doon demal nga seeti waat. Baneen bi mu ni wata saawaru, nañuy diisoo. Yàlla moo ni woon rasulillahi wa saawirum fil amri. Waaw, Yàlla ne woon rasulillahi gaa yi del diisoo ak ñoom ci mbir yi, ndax kat ay nit leen te dañoo ami xel. Am na loo xamante ni problème mu xel la, buñ fa tolloo diisoo ak ñoom ba ñu trouver solution, xalaat bii kat moo gën a jub, moo gën a rafet. Moom la gaa yi di woote tey naan dialogue. Seydina Limaamu nag sa 1800 ya la ko digle woon. Bàyyi laay ni nag la ëpp solo ci yi ma wax yépp mooy watata xaabu, nee na nañu bëggante. Kenn ku nekk bët bi ngay xoole sa bopp nga ngay xoole sa moroom. Kenn ku nekk li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom. Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Baay Laay alayhi salaam nee na nañu bëggante, te bëggante gi sincérité lal ko, bu mu am benn tricherie. Adduna fii mu toll dañu war a bëggante. Ndax lan? Seydina Limaamu nee na inna ahlal jannata yataxaabuun. Àjjana li tax mu neex coow amu fa. Àjjana li tax mu neex coono amu fa. Lan moo tax? Seydina Limaamu nee na ña fa dëkk dañoo bëggante. Mu andil ñu ko ci àdduna. Loolu lépp nag naka Yàlla rek lal. Ndax kat bu ñu tàppoowee te Yàlla lalu ko dañuy féewaloo de. Bu ñuy dimbalante te Yàlla lalu ko ngis ta la fay ne de. Bu ñuy ziyaarante te Yàlla lalu ko laneen lay jur. Waaye bu ñuy diisoo te Yàlla lalu ko, la ñuy diisoo dara du ci tegu ci yoon bu njub bi ak yonentaam. Nañuy diisoo, nañu soppante, nañuy dimbalante, nañu tàppoo te Yàlla tax ak yonentaam ci bépp waxtu nag. Surtout moment bi ñu toll jamonoy crise comme ni ma ko waxee sànq, dañu soxlante suñuy biir, nañu dimbalante kon suñuy biir ci bépp waxtu nag la Seydina Limaam wax ak bépp jamono. Mu ni watruku te ñu bàyyi duniyaa àdduna mi nga xamante ni moo ñu tere def yii, waraakum sunu ginnaaw, wala taj'alu bu ñu ko def mukk amaamakum ci sunu kanam, li annaha ndax moom àdduna tawur war na man axadaha ka ka jàppoon baatatan fi si mbegteel. Gaay yi dalay mën a gan te gaaw berndeel la ngay beel, mu njuuy la nga daanu sibkan réere ak neen. Mu ne bu leen ñee buuri duniyaa moo kiliitam, juddoog dee moom ku koy def moos du nawle. Kon ku ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax lay Maxtaar. Kon nag ngeen jéggal ñu ci baat yi ni mu mel. Xam ngeen ni dañoo nekk ci tiis, sunu waajur wu jigéen di sunu tànt moo wàññeeku démb. Ñuy ñaan képp ku dégg audio bi nga defalal ñu ko fatiha ak fukki lixlaas ak benn salaatu ala nabi. Ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam, wanale kaak yaakaar ya. Kon képp koo xamante ni bëgg nga ñoo jaale, woote beeg message yeeg ñi gis lépp, waaye li ñu gënal mooy fatiha, fukki ixlaas ak benn salaatu ala nabi, ñu ñaanal ko ko. Ñaan Yàlla yokki leeri Seydina Baye Abdullah, yokki leeri sunuy sëriñ daara Baye Njugandoo yeeg njaboot ga, yàggal fi ñi fi nekk, def xéewal ak sutura. Allahumma salli ala seydina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.